Ñoom liñ amul luñ deful, amul luñ deful ci làmb ji, ndax làmb jarut lii. Après lii day répercuté wu ci ñoom.
Xanaa du làmb lañu wax.
Déet, waaw, làmb lañu wax, mais am na yoo xamante ni làmb jaru benn bés jaru, ndax day répercuté wu ci ñoom.
Mais làmb
Te buñ xoolee ñoom, buñ xoolee seen combat yi ci kanam ak li xew nii, buñ demaatee ci kanam day répercuté waat ci ñoom.
Lan moo tax? Lan moo tax?
Ndax xam nga fi mu ne nii nga mujj poussé bu réer, xam nga nga jékki-jékki nekk ci kaw air bi di nooy oxygène pur, jékki-jékki dem ba ci biir ngay nooy saxaar.
Loolu waxu lan la? Ku moom wax jooju?
Ñoom ñoo ko moom. Ñoom déggulu ma la, ñoom lu ñu def day mel ni film bu ñuy tegal nii man.
Ah.
Dafa mel ni am nga loo xam ne.
Non, dafa ñoom li leen jaaxal mooy man lañ opté woon man. Ñoom dañu booloon nañ sax ak nit pour mu jàmm.
Ah bon?
Pour mu liquider ma ci làmb ji.
Ay.
Mais xanaa kooku bu may jam, ah, xanaa bomb lay jël rek sànni ma ko. Bomb yaa ngi ñëw moom, tout le monde à terre. Waaye ay jaasi, ay lañ seet, ay paak, ah, bu fekkee toog naa man Xaadim ba ay paaka di ma dugg, man jaratul may sant Njaay. Te benn sëriñ defal, te benn sëriñ defalu ma ko nag, barki salaatul fatiha.
Ku la ko defal?
Du benn sëriñ bu taxaw ne yaa defal Xaadim Njaay tur. Su ma loolu lu may seet léegi, xam nga fii laay génn léegi wan leen résultat bi ngeen teg seen bët. Dafa am loo xam te làmb jaru.
Maa ngi seet.
Reug Reug ak Sa Thiès ñooy mayante xaalis. Ay xale rek lañ.
Dañ doon neexal.
Waaw, dañ doon neexal rek. Avenir bi ñoom ñaar ci kanam la. Mais tey bu Reug Reug daanee, ku nekk jóg di acharné wu mel ni booy warul tekki dara ci làmb. Loolu duñ ko seetaan. Bécaye Mbaye, ah, yow mag nga, kilifa nga Bécaye. Waaye Bécaye nag, xam nga perpé bi bee ko xaw a daaneel, kenn dégg ko def plateau. Xam nga nag am na wax boo xewoon ba ci yàgg xewatoo, xam nga da ngay xaw a Day métti nag.
Daa métti.
Ndeysaan.
Gars yi dañ kaa fàtte.
Xam nga démb, xam nga ay Malick Thiandoum nga gis, ay Cheikh Sarr, ay animateurs yi musique. Cheikh Sarr musique lañ ko xamee. People lañ, loolu lañ ko xamee. Ñu indi ko ci weer mi mel ni malaaka. Cheikh Sarr kenn xamul ndax malaaka la, kenn xamul lu mu doon, ngantam ba kanam mel ni ba kanam nag. Ah, taxaw naan man damaa gis, xam nga, ah, yii nañ Du nitu làmb.
Du nitu làmb.
Dafa Cheikh Sarr loo koy Cheikh Sarr people la xam, yooyu la xam, xamul làmb.
Da koy forcer. Ambiance daal la xamul.
Bub si sax xam na làmb, ndax bub si bu ñëwee lépp lay teg ci yoon, présentation lay def. Dañ Non, warul wax li kanap bi.
Waaye léegi kenn amul droit wax li nga gis.
Xaadim Njaay du ko gis moom Cheikh Sarr warul wax loolu. Xam nga moom mu nga dëkk ba Waalo, ma xam ko bu baax. Te Waalo suñuy mbokk ñoo fa dëkk, ñun Waalo ñun ñëpp fa lañ dëkk. Mais bu ñëwee ba Sénégal bi, xam nga daal na ñëw Dakar gi.
Waalo bokkul Dakar.
Non, Waalo Bokkul ak Sénégal la bokk, mais bu doonee wat di ñëw fii, xam nga commencé non, gis ngeen dañ waxante dëgg, dafa am ñoo xamante ni dafa rafetul ci làmb quoi.
Sénégal.
Làmb bu njëkk ba mbëri daan nañ xasante, waxante lu ne, jaay combat bi. Bu combat bi jeexee ku ne dem. Boy Niang, Balla Gaye, gis ngeen ko barki dem bi mu bëri Boy Niang.
Amul.
Lu mu wax?
Amul, Balla Gaye amul droit tibb tànk Reug Reug.
Balla Gaye lu mu wax?
Amul droit tibb.
Balla Gaye wuy ma, Balla Gaye contre Boy Niang lu mu wax? Biñ ko laajee dana lamb ja la fay am, moom moo koy def, mooy pousse, mooy passe. Ah waaw, ba arbitre ñëwee, ba arbitre soufflé, jaaxaanu te moo waxoon mooy pousse, mooy passe, la fay neex moo koy def. Ba mu ñëwee moo daanu daanu bi.
Eh, bàyyil Balla, nañu wax si Sa Thiès.
Léegi bu indee Sa Thiès, ñun ban pression la ñu Balla mën a def? Barki dem Boy Niang la ko Boy Niang daan. Su mënoon, est-ce que Boy Niang dina ko daan? Ñun foofu lañ ko jàppe. Su mënoon, bu ñëwoon Boy Niang mi ñëw démb du ko daan. Kon jëli ba ko Boy Niang daan, moom la indi rakk ji rek, booy bi ñëw daan ko mu jeex.
Kon léegi
Ku ndëbin rey sa maam pour seen lu ñuul da ngay
Lu ko may fam jaar ak sama fa lay mujjee ak yow.
Waaw, loolu lu mu tekki lu ngeen wax? Ay seytaane ngeen ne, parce que suñu ay seytaane ngeen. Ba ngeen ma séqee laa xam ni ku mel ni ay awaaki ñaareel ku ne séq ma, ah, ngeen séq ma di ah.
Loolu mooy Balla Gaye la ko doon ci Boy Niang yow mu dal nga xam.
Léegi ku robin ndey sama.
Foo seen lu ñuul da ngay def.
Maanaam moo taxit dal na ko. Est-ce que booy bi toogul ci biir ci?
Mais première action bi moo indi coow li de.
Bàyyi leen première action.
Ah, duñ ko
Première action songo moo fa am, jaxasoo, kii rëpp trop appui, arbitre ni jóg leen, ñu jóg, mu ne bëri bëri bëri, ñu jóg, Reug Reug paqueté ko.
Puisque yow trois appuis rek nga gis.
Kenn gisu ko, yéen da ngeen koo gisee.
Maanaam bi ñuy rëpp kon xam nga luñ bëgg a xam ndax arbitre dafa.
Li ngeen di jaay seytaane nag tey da ngeen a gis trois appuis, wax leen ma, wala du ngeen génn caaro yéen tey. Booy taxaw leen fi, di ma leen damay laaj, da ngeen a gis appui yéen? Benn appui, waaw, da ngeen a gis appui? Da ngeen a gis appui, Ndeye Mbacke?
Gisoo ko tey yow. Ndeye Mbacke wax.
Ndeye Mbacke de damay booy.
Xale yi 16 appuis sax lañ gis photo yi ñoo ko génne, xale yi 16 appuis la wax xale yi ko.
Ndeye Mbacke yaa ngi ruube.
Man am na ñu ne ma moom sax am na lu mu ceeg liiru jaan, man am na ñu ma ko wax.
Moom mii nii.
Waaw, ñoom ñaar dañuy ngoro.
Ok, moo ko.
Ah, moom mi la.
Waaw.
Moom mooy ñaareel boobu Lirou Diane bi.
Gis nga yow mënoo boo demee ci liiru ne moom la, boo ñëwee ci man ne ma gis nga nag yow.
Yow la du liiru,
Pël kenn la pël, xam nga làmb bu njëkk, pël dañuy waxtaan rek. Pël làmb xam nga bu njëkk foog ree la woon, kaf ree, ku ne jaay combat bi mu neex am yaa ngi dégg wuy ma dañu waxante dëgg rek.
Du liiru, léegi yow laay jëndal ginaar,
Ku mës a gis waa Caare bu yàq làmb rek ba làmb sosoo ci jamonoy Xaadim Pap Kan ba tey, billaahi génneel ma ko, parce que Sëñ Tuubaa mosuñu ko def.
Ñun ku ñu xam dañuy jaay combat, ñëw wax lu ñu xam nga yëngal bu arbitre sifflé, ñu def li ñuy def, dem ñibbi. Contre mu Moustapha Baye Mandione, Gris Bordeaux, Baye Mandione, Modou Lo, ku ne gis na carte Bécaye moo toogoon plateau, ndax dégg ngeen mu wax ci, mi ngi fi, affaire yaa ngi fi, dugg leen YouTube. Ku nekk Am na lu ma gis de lay wax, am na lu ma gis nii la defoon ba Yékini indil ko.
Bu tey bi muy wax.
Moom nee na gisul kaa appi, daanu sax la gis.
Nga gis moo ko wax carrément, ma dégg, kenn waxuma ko. Moom nag Bécaye dafa jëm mag, boo ko xoolee sax bët yi gisatul bu baax.
Mais loolu la gis. Ay.
Dafa jëm mag, ñu waxante rek. Gis nga mag, gis nga télé boobu, lu ko nekk la ko jaral pour mu réussir. Suñu mbër mi lu ko nekk la ñuy jaral ñu nit, ku dal ci kawam ñu dal sa kaw. Amul luñ ciy ragal, loolu amul sax sentiment.
Keeroo leen ci dara.
Te amuñ dara, yow xam nga.
Maa ngi noo leen dara.
Yow ay lébu.
Léegi Xaadim.
Jigéen ñaa ngi ni ñëm ñam fàtt ñi yii yëpp, ku leen song ñu bëri. Ñoom Eva ngi nii, ah, ñoom Séeri Alama ngi nii, ku leen song ñu bëri. Jigéen ñi sax dañuy bëri.
Ah bon?
Waaw.
Tefes la ñuy def.
Te barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, jigéenu caaro bu yaafuus amul fenn.
Léegi waa léegi balaa ñoo continuer, ginaar yi dama koy ñëw wala ñu bàyyi ma ñoñol lii?
Non, fi mu ne nii moom Reug Reug, xam nga Reug Reug fi mu ne nii moom lañ jël léegi def ko, dafa am lu ko maire bi samp. Reug Reug moom mooy xool ndax man damay jël soxna wala du ma jël, ci Reug Reug la basé wu.
Ah.
Su ne ma père jëlal, su ne ma père jëlal, suba ma jël.
Kon kay ah.
O sama doom Waly Seck, ñoom ñëpp ñu ñoom Thiat Seck, ñu lang ko fii ba tëli ba.
Nga ne.
Ça dépend ci Reug Reug ak Ahmed Dem.
Ah, Reug
Suñ ne ma suba jëlal, ma jël. Su ne Maa ngi toog rek.
Daa ma reste si liiru ne. Daa ma reste si liiru.
Déet, yow boo demee Boo demee liiru togg ak lekk rek nga fay yem, mais à part loolu doo fa def leneen.
Déet, kay amul. Waa garaaw ma muñ ko.
Gis nga, du ma leen nëbb nag, arbitre dana fër, maa ngi moom, déglu ma, combat bi arbitre dana fër, pare nga, déglu ma, déglu ma rek.
Bu demee ci liiru.
Demal, demal.
Arbitre dana fër, ma déplacé latéral. Ndax moom mbàjj la ngembo, mbàjj la ngembo. Ma arbitre ne fër, ma dóor ko gauche, daw jàpp ci loxo bi, daw prince, xam nga damay prince.
Waa loolu garaawul.
Waaw, déglu ma, xam nga damay Xam nga damay yow nag.
ñëw. Bàyyi sama xarit bi nag.
Yow loo seq moom, loo seq moom?
Garab nee na ndax ma ñoñal la ginnaaw mu nga ne déedéet. Bàyyi ma dem ñoñal ko, du ma nangu na nga toog fii di ko yàq.
Ñaari point moo marqué ci làmb bi te moo marqué ñu bari. Sa Thiès bi ñëwee ci géew dugg ci làmb bañ ne mu ngi war a waaj a baax, mu génn stade bi.
Di Reug Reug di
Psychologiquement lu ngeen def?
Non, defuñu dara, loolu yàgg na ci làmb. Léegi gis nga dugg ci géew ba ci yàgg am gàllaaj bu mu war a def ci mukaayam, ñëw dugg.
Daa génn arène bi, arène bi la génn ci boppam dem.
Kan?
Sa Thiès wala nga bàyyi leen ci xel.
Non, loolu gis, non, dama yaakaar ne Reug Reug, xam nga dafa am benn instant boo xam Reug Reug ñun lijjanti wuñ Sa Thiès, bu yemoon sax mun delluwaat géej waaye ñun lijjanti wuñ, ñun ñooñu intéressé wuñu.
Mais tiitoo leen bi mu génnee.
Barki Non, xam nga loolu.
Ñëw indaale Balla Gaye.
Indaale borom.
Loolu moo lay wan ni ñoom dañu peur, dañu tiit moo tax. Balla Gaye, Balla Gaye ba mu daanoo ba léegi mi ngi doog génn ah.
Daa loolu nee na moom jamaa la fu nekk.
Kan mooy jama? Jamaa bi, non, jamaa bi kay booy ñaala rek.
Ah.
Waaw, jamaa bi kay Reug Reug Reug.
Loolu nga gis.
Léegi pour deuxième point bi, ñu ne làmb ji da ngeen dem ba ci biir, yéen seen bopp ngeen xam ne Sa Thiès moom làmb ji, maanaam moo dominer, ngeen bëgg a yàq làmb ji, moo indi woon coow loolu noonu yëpp.
Ñoom ñoo la wax loolu?
Loolu waxuñ ko, nit ñi ko wax.
Nit ñee ko.
De, damay laaj, ñoom ñoo wax loolu?
Nit waxuñu ko, nit ñee ko wax.
Bàyyi Ndeye Mbacke bi nee na ko.
Ndeye Mbacke de, dama bëgg moom it mu waxee comme moom day tontu, dama koy tontu. Ndeye Mbacke, ñoom ñoo ne ñun waxal.
Ñoom waxuñu ko de, nit ñi ñoo ne da ngeen dem ba xam ne làmb ji moom doon mu ci loxo Sa Thiès, ngeen bëgg a yàq làmb ji.
Mais xam nga
Moo war a ëppande suuf bee ko dante nan beeg yooyu.
Ëppante gàllaaj.
Yooyu yëpp.
Non, Ndeye Mbacke, Sa Thiès dem na bay bëgg a dóor rakk magu Reug Reug.
Moo ko sotti suuf.
Yaa ngi dégg, mais ñoom ñoo njëkk a sotti suuf avant ñuy bëree bàkk. Gis ngeen ko yéen ñëpp, gis ngeen ko, ñoom ñoo njëkk a sotti gàllaaj. Loolu CNG gis na ko, Bira Sène maa ngi wax ak moom, loolu gis na ko. Man du ma wax lenn lu ma wóorul. Bira Sène gis na ko, Ñambe gis na ko, ñoom ñëpp gis nañ ko. La ma police ñi fa nekkoon ñëpp gis nañ loolu. Booy bi suuf la ko sànni sax mais eggul, mu daw di ko egg ci la ko Reug Reug ne taxawal, du ma sa morom, boo ko laal yow. Mu ñëw mu puusaat ko, teg ko dënd, foofu la Sa Thiès wàññeeku.
Sa Thiès Sa Thiès na blessure la bëree.
xam ni booy bi doolee ngi ci moom.
Reug Reug noonu wëcc wëcc yi lan la?
Ay waay, man waa Géejawaay yi ñoom ñii kañ la ñuy wér? Ay waay, ñii kañ la ñuy wér? Koo ci daan mu ne dama am tànk bi métti. Liiru jaan ba ma ko demal nag, liiru ba ma ko daanee day bàkk taxaw tabaxul loxo bi ne dafa dam. Gis ngeen, dañuy waxtaan rek, gis ngeen ko. Ah, la de guerre sama rek bi ko Eumeu Sène taxawul loxo bi ne loxo bi dafa dam. Dañuy waxtaan rek. Guy gi bi ko Sa Thiès daanee, neewul genou bi dafa am problème. Reug Reug daanee, gisu leen ko. Balla Gaye bi ñu ko daanee, ndigg li neewul dafa am problème.
Non, Balla moom
Xam nga crémaillère lañ ko wax, xam nga crémaillère li nekk ci ginnaaw nu mu tudd, mooy épinière la, xam nga loolu. Xam nga Mohamed Ali Ndiaye Dañ koy sant bu baax, le grand technicien.
Ah, fii la ñëwaat.
Non, Mohamed, non, dafa am lu ñu xelal ci combat bi, daf ko xalaatam dafa rafet te dañ koy déglu. Mu am lu ñu wax loo xamante ni bi arbitre soufflé, bi ñu appliqué loolu lañ ko gis muy peget bi. Loolu lépp di rafetlu xam-xamam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw, lamb doy na waar.
Mohamed Ali Ndiaye ku baax.
Modou Lo dugg si ci làmb ji, dem ci waa kër Balla Gaye, dem ci Sa Thiès. Loolu ba mu ko defee, lan la def ci yéen, Modou Lo?
Modou Lo, yaa ko gis mu dem foofu? Yow yaa ko gis?
Dem na fa
Déedéet, déedéet, foofu la génn, foofu la génne.
Waa dem waa géej waay yuuxu yëngal.
Non, Modou Lo, Balla Gaye nga koy daan, mais mënu ko. Modou Lo mi xam na ni guddi yi ñu toll ni moo téye roi bi, flambeau bi moom la.
Balla Gaye koy daan waaye mënu.
Waaw, mënu ko, te xam naa Modou Lo xam na li ma koy wax, xam nga.
Kon da ngaa bëgg a wax ne Eumeu Sène mu ngi daan Balla waaye mënut Balla.
guddi yi toll. Kan ci Eumeu Sène? Bokkul. Bokkul, waaw, non, bokkul, bokkul.
Te wujj boobu la def ko sa ginnaaw.
Ah waaw, du set.
Wujj nag yéen a ko xam, yéen ñi, yow Mbacke day Mbacke, yéen dafa bëgg a wujjante kii moom da lay wóor ni bu demee jabar ji liir jaan da koy denc.
Léegi Khadim, ñoom nee nañ dañuy déposer recours tey bu CNG cassé victoire bi.
Dégguma.
Ma ne ñoom nee nañ dañuy déposer recours.
Waaw.
Léegi bu ñu cassé victoire bi, lan mooy nga jàpp ne mooy avenir Reug Reug?
Baaxul ci la, day yàq lamb, ndax CNG bu ñu la tegee fenn, décision bi nga war a jël, kenn waru la xoqatal, kenn waru la wax pression ba tax nga def loo xamante ni ëllëg da lay yàqal yow Bira Sène. Mu ngi mel ni docteur Ali Sarr, mention spéciale à docteur Ali Sarr, kenn mënu ko influence. Su xasee jël décision, kenn du ko arrière. Yéen ñi mën ngeen ma seede ci loolu.
Kon arbitre yi nañ def.
Macha Allah, docteur Ali Sarr, yàlla na la Yàlla taxaw.
Kon arbitre nga bëgg a wax ni teg nañ ko ci yoon.
Arbitre yi lépp dañ ko teg ci yoon. Ñoom li ñu bëggoon, dégg naa sax jëloon nañ turu arbitre yi pour gëlëmal leen. Pour ñun su fekkee comme nii, xam nga, ñu ñëw yëkkati seen loxo ñoom, ndax ñoom Sa Thiès mbër Reug Reug da ngeen xam ne ay bët yu normal la yor, jëlul, piisul, pattul.
Mbaa mu ngi xool.
Waaw, te Reug Reug buy dox day jub xoj, sooxul, cappul.
Mais
Xam nga ñun dañu mat sëkk, macha Allah, dañu mat tey suñ doon tabaski ñu ne mat nañ dëgg am tabaski.
Waaw, d'accord. Léegi liiru nee na Mathieu moo doon arbitre.
Waaw.
Nee na ko doo xool, xanaa doo gis. Kan mooy xool? Boobu ñu xool liirooy xool wala Sa Thiès wala ba arbitre bi xool?
Liiru dama ko yërëm ndeysaan, fi ne dama ko yërëm ndeysaan, fi ne nii dama ko yërëm ndeysaan, dama ko yërëm. Xam nga lu tax ma yërëm ko ndeysaan? Seen affaire dafa mel dafa beesewu. Gis nga safar gi ñu daan def sax, da nga daan dégg safar gi gëj nañoo safar, dañoo daanu, moo tax mu dew diw góor la góor la góor bi.
Pourtant ñoom ñu ngi ambiance.
Te ñoo dama nekk safar gi ñu daan def bu màggal masaani jub, kañ nga di gëj a dégg safar gi?
Safar nañ bii passé.
Déet, yaa ko gisoo?
Safar nañu. Maa ko def. Safar nañu.
Ñaata nag ay Mbàkke, Ndey Mbàkke, Ndey Mbàkke, Ndey Mbàkke, Ndey Mbàkke.
Safar Safar nañ moom.
Mais man xam nga lu ma jaaxal, Ndeye Mbacke, jouru làmb ji liiru daa sol yére, nee na dafa gëj a lekk ba tubéy bi di wat, moom mu ñëw def jees neer.
Waaw.
Li ngay def mooy lan?
Bokkuñu lu mu sol nga ni.
Kii la sol blouson.
Blouson, ñun bokkuñu moom, ñun dañoo am xaalis.
Ah.
Barki Serigne Fallou Mbàkke, Ndey Mbàkke, billaahi damay nëbbatu rek, mais liiru mën naa koo jënd ba jënd ko ànd ak moom.
Ay waay ndaw somb.
Barki Serigne Touba Mbàkke, billaahi wallaahi tallaahi, mën naa koo jënd, barki Seexul Xadim. Bokkuñu sax, barki mënuñu bokk sax maa ngi moom.
Maanaam li nga yëg.
Man dama yor société, moom yorul dara. Dama Société ma Touba Sécurité et Service, Khadim Ndiaye bi moo ko moom, bokkuma ak kenn.
Ban société nga?
Di liggéey ak sama patron ca foire ba, Pape Fall, doon liggéey ak Mbaye Sarr bu Sénégal Tour ci aéroport.
Ndey waaru na de.
Am contrat yu bëri, ma am ko jas gi.
Kon sëy si.
Ñu bëri nag dama la koy wax nag, tey laa ko mas a lancé ci sa kii, dama ko toog rek nëbbu wàllu.
Ne patte.
Touba Sécurité et Service, foo ko dégg ci Sénégal, boo duggee topp Khadim Ndiaye mooy borom, bokk ma ak kenn.
Toppoo ci kenn.
Bay Pape Abdou Fall, sama directeur, sama patron, nga xam ne def ñi ma jàppale ci la bokk, Mbaye Sarr bu Sénégal Tour, yàlla na Yàlla guddal fanam, ak ki nga xamante ni tey mooy Matar Ba Gorsi.
Yaa Sa Thiès.
Waaw, Sa Thiès sama rakk la, moom moo waroon naan bàyyi leen ma lekkatu xaj boobu, lu ne mu wax ko. Xam nga moom li jaw wax rek tax na man jàpp toppeetuma ko dara. Comme magu géejuwaay génn na, kii dafa xamadi mosut a dégganteeg moom téléphone. Kon kooku yow bu fekkee da nga am koo nekkal, say mag nga nekk ak ñoom, faale woo leen, yëgoo leen, tinoo leen, ku ne xam ne ni Sa Thiès yaruwul. Mais man du ma ko wax lu ñaaw, du ma ko def lu ñaaw, ndax sama rakk la, esprit de dépassement. Maa ngi dégg nag seen i am na seen i tiktokoor yu génn. Tiktokoor bi buñ génnee, waaw, xam nga nu ñu ko waxee, tiktokoor yi buñ génnee, Barki Serigne Fallou Mbacké, billaahi dootuñu génne, ndax dinaa wax ci ñoom loo xamante ni bañ juddoo ba tey xamuñu ko woon.
Waaw. Ah bon, da ngay beesal.
Beesal, waaw, ndax dama ne gis nga lamb, il faut que ñu bàyyi leen lamb, ambiance loon ak kañante, xam nga comme affaire buur loolu kañante, mais ñoom ñu ngi ciy bëgg a dugal lu ci yàq, di saagaateeg, di xasteeg, di génn ci. Waaw, man booy wax ci Khadim Ndiaye, bu yàggee nga noppi. Ku ma bëgg a koj, xam nga foo may koj.
Ah, foo may koj? Koj ma poste Thiaroye bii. 5 heures du matin foofu laay jaar bu may xëy. Foofu laay jëlee taxi dem. Ku ma koj ba koroog àdduna tukki, ba ci sa famille, ba ci sa maam, di nga dund ba dee dootoo kojati.
Ayca, jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal comme niñ koy defee saa su ne. Ñu bàyyi ko mu tàggatoo ak suñu mbokk internet.
Pël di leen wax ni Ndeye Mbacke tey seen
Moom kan la ñuy bëri waat ñoom ñaar, kan la ñuy leeral may nit ñi bonus.
Non, man su ma bëri, su ma demee CNG damay am, mais moom bu demee du am.
Waaw.
Waa tàggatoo.
Di wax ni Ndeye Mbacke, yéen ñaar ay seytaane ngeen.
Ay.
Sénégal gépp ma wax leen ni Pël ak Ndeye Mbacke ay seytaane lañ, ndax dañoo ragal liiru. Waaw, wala boog yéen.
Maa moom fecc nañ lu neex ba dugal ko.
Fàttoon naa ko sax seen journaliste boobu. Kenn xamul mbonaat la, kenn xamul kanaara la. Xam nga
man sama xarit la, bàyyi jàmm.
Man de wax dëgg Yàlla d'accord naa ni ñaaw naa, waaye ku ñaawee ni kooku moom mosuma koo gis. Man suñu Tuubaa dama ne kii sax bu amee jabar nan la jabar ji yeewoo fajar naa ko nijaay ndékki laa ngi.
Waaye ñaaw a gën.
Dafa am loo xamante ni dafa rafetul.
Lu mu def moom?
Guerre nag day saf mondial. Ñoom dañoo ngemb seen i bët, ñu leen di financé, di leen jënd ay iPhone ak lu ne. Ku nekk nag am nga droit wax jëmale ci sa bër mu ne, mais na rafet, mais pas mu ñaaw Ndeye Mbacke.
Waaw, tàggatoo.
Xam nga dañuy woon pël lu ñaaw ñëpp a ko mën, mais esprit de dépassement day am ci nit ñi. Xam nga ku xam Khadim Ndiaye xam ni amul lu muy tiit, xam nga, mais am na lu ñuy rus nag.
Ñoom yow da ngaa mature.
Non.
Ñoom dañoo immature, dañoo mature.
Ñun dañoo mature, xam nga ni Reug Reug ay ndam li yàlla na la ci.
Ku ne.
Ay waay mbir suñu ndam li, waay waay suñu ndam li.
Kon Reug Reug daa nekkoon.
Da am kilifa bu mag bu ñu waaj a invité.
Ah bon?
Waaw, kilifa bu riche sax. Nee na ñun ñu ko drapeau bi mu defal ñu teraanga.
Mu am nu mu defal.
Waaw, mu defal ñun, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di gërëm Pape Fall, ministre sport Matar Ba, maa ngi lay gërëm.
Sport ba léegi wala? Déet, Yankhoba mooy ministre des sports, na leer. Na leer.
Man Matar Ba laa wax. Yow yaa fi tudd kooku, mais man Matar Ba laa, man ciment laa benn yoon laay toog.
Waaw, mais neel ex.
Ciment laa benn yoon laay toog, Ndeye Mbacke. Man Matar Ba laa xam, moom laa lijjanti, mooy sama ministre.
Mais ministre sport.
Même su ma nee sportif mooy sama ministre man.
Waaw kay.
Mooy sama ministre sport.
Siège bi moom Yankhoba fay toog.
Ne na ko noppal. Am siège man man dama ko lijjantiwul, na ko noppal.
Ma ne ko siège bi moom
Waaw, na ko lijjantiwuma ko sax, na ko noppal.
Lu tëgg tas.
Ñun Matar Ba lañ xam. Waaw, lu tëgg tas, waaw. Ay seytaane ngeen. Ay xam nga réew mi nag li ko yàq. Réew mi boo nekkee yow rek la ñuy, mais Matar Ba moom ci teranga lay dee. ci pouvoir lay waaw.
Yankhoba rek la ñuy
Day bàkk te booy tëj leen micro yi, jërëjëf.
Ay sa jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal, kontaan.
Yaa koy piis ma yow yaa koy piis lépp fee ngeen ko waxtaanee.
Yankhoba Diattara rek la ñuy topp
Fii Matar Ba fi ne. Ndiaye waxal, Matar Ba la ñuy topp.
Yankhoba la ñuy
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke moom la ñuy topp. Barke démb la ko Fallou fii doon décoré.